Now, Jammeh feared that Sana Sabally might depose him. Edward Singhateh, former vice chair of the Armed Forces Provisional Ruling Council, AFPRC, coup junta in July 1994, said Gambia's exiled former president Yahya Jammeh had once informed him that he feared Sana Sabally may launch a coup to depose him. He said prior to Sana Sabally's arrest and detention at Mile 2, Jammeh informed me that he believed Sana wanted to launch a coup against him, but either trying shooting, sending him to Mile 2. Well, he kept telling me Sana was going to take over. On his day two appearance before the TRRC on Thursday, Singhateh claimed that Jammeh was also pointing at behaviors of Sana, saying relationship of council members have been deteriorating. He suggested that the selection of council members might have been the starting point of animosity between Jammeh and Sana and between Sana and himself. My relationship with Sana deteriorated because there were two events that occurred that actually brought a rift between me and Sana. He said the first incident occurred shortly after 1994 took over when he visited one Auntie Job, or Jojo rather, who told him that Sana had seized her car. When I approached Sana, he told me that the car belongs to the government and we argued ordinarily I should have not because he is my senior, but he responded badly, he added. He said the second incident involved his family. I was given a temporal car, one to use until my official one is returned. I traveled with Sadibou, and in my absence, I understand that he called the house and got my brother Peter. He told him that I had given the keys to my mother to avoid anyone misusing it. Sana Sabally got mad and asked for the keys to release immediately. He said that was the time I decided to cut his journey short and return home. I confronted Sana and I addressed him very bitterly because I was hurt. He apologized though, but the damage had already been done. When the commission-led councillors Faal argued that Sana's actions might have not threat to his Edward Singhateh, that is family, since the keys were released, but Singhateh said if the vice chair of a state threatened his family, that he is going to come and arrest a key with a truck of soldiers, that of course is a security threat, he said. Well, that is Edward Singhateh's testimony with what had happened between him and the then vice chair of the Armed Forces Provisional Ruling Council, AFPRC, in 1994, shortly after they took over in a coup. Now, ñu dellu si ci waxtaan bi comme ni ngeen ko déggee, moom Edward démba wax na ci lu bari li nga xamante ne ci seen diggante moom ak Sana Sabally, waaye diggante Sana Sabally ak Yaya Jammeh. Waaye ci fi mu ko dooree rek, nee na Yaya Jammeh dafa demoon ba tiitoon, am ragal ci Sana Sabally, di ko doon wax ne Sana pare na pour génnee leen ñoom si li nga xamante ne mooy ci place bu mu nekk, mooy pare woon na pour defaat beneen coup d'état. So mu nekk di ko wax loolu consistantly, te gis na ay yoon yoon Jammeh di ko fàttali, di ko wax ne gis nga lii, gis nga Sana ni moo doxalee, nekkul di ànd. So loolu taxoon nag, bokkoon na sax ci li ma war a wax, li taxoon ñoom ñu dal di jàpp Sana yóbbu ko ci Mile 2. Sa jàngat ci loolu ak dégg-dégg ci li nga xamante ne mooy Edward loolu la wax démb.
Waaw, démb bu mu koy gaaral ci ay kaddu, ñu bëri amuñ ci mbetteel. Lu tax ñu bëri amuñ ci mbetteel mooy buñ dégloo ki nga xam ne mooy Sana sax, bi mu ñëwee di testify, mu ngi doon junj yu mel noonu digganteem ak ki nga xam ne mooy Jammeh, ñàkk wóoluwante bi amoon seen diggante ak yu jëm ci yooyu. Buñ déggee Edward tam ñëw wax li nga xam ne moo sos taxawaay ñoom seen coup ba mu sotti, mu wane ne moom ak Sana ñoom ñoo nekkoon ñi togg yëf yi ba mu des li nga xam ne mooy yàq. Ñi gis Edward am njortu ne nañ jël Jammeh jiital ko. Wax na ko ci li nga xam ne mooy first testimony boobu la gis ne am na benn suspicious bi am ci diggante.
Waaw, bu moom bu mu demee tànn Jammeh si kanam Sana Sabally, dafa mel ni yëfi moom Sana mu àndul ci woon. Waaw, moom loolu neexu ko, waaw.
Loolu yëpp tey bu fekkee dafa am ci ndorteefu ñoom ba ñuy commencé seen nguur, ñi gis ne bañ demee bay continuer ci liggéey kii topp ci ki nga xamee ne moom moo nekkoon Jammeh tamit, ñoom ñi am xememteef wala Jammeh di ko gëmloo saa su nekk ne ki nga xam ne mooy Sana mi foqar ñi nguur gi ci suñ loxo, loolu moo nekk mébétam. Te xam nañ ne Sana umpalewut wala tëlewut loola. Li tax tëlewut ko mooy ñoom fañ jaar am na Sana rôle bu mu ci def. Kon kooka buñ gisee ne mu ngi xalaat xememteef boobu rek, ñoom seen fit du toog bi ko dañuy jàpp ne kii mun naa meeg lii mu sotti.
Te pour mu meeg loolu mu sotti ba pare, ñi gis tamit comme ni mu ko waxee, yenn threatening bu fekkee mu ngi am, te moom ki nga xam ne mooy Edward mook Sana ñoo commencé yëf yi, mu commencé ko ci moom, foqar ñi alal yi keneen ci li nga xam ne moo nekkoon nguur gi fi nekkoon, ba loolu indi woon li nga xam ne mooy xëccoo wax ñoom ñaar seen diggante. Ñi dem ba jubawaat ci loolu, mu génn réew mi, mu gisaat ñi nga xam ne ñoom ñooy njabootam, ki nga xam ne moom moo nekk Sana delluwaat na ci ñoom, am lu mu bëggoon a jël ci ñoom ak yu jëm ci yooyu. Yooyu yëpp day tey xel ci ku nga xam ne ñun, comme Olof Njaay def quoi, bu ñu lay tuumal dëmm, bu ñu la gisee ngay socco yelu gone rek, ñëpp dañ lay tam directly. Bu fekkee ki nga xam ne mooy Jammeh mu ngi koy gëmloo ne Singhateh, ki nga xam ne mooy Sana mii lii la bëgg, moom mu dem mu dégg xibaar ne Sana dem na këram wala woote na ngir ñi nga xam ne ñooy takk der yi ñi dem këram loppet caabi ak yu jëm ci yooyu, directly moom kii dafa ne, ah, kii li ma doon wax ndeke loolu dëgg la, kii lii mooy xalaatam, lii mooy mébétam ak yu jëm ci yooyu. Démb liñ ci dégg interesting na, xam nañ ne bu continuer waxtaan bu bari dina ci yaatu, waaye nag eggeegut ci li nga xam ne mooy nañ ko bundaxatalee ak yu jëm ci yooyu. Waaye wane na li tax yëf yi mu amoon mooy ñàkk wóoluwante bi nga xam ne amoon na seen biir, ba lead counsel mu ngi ko koy wax, est-ce que du da ngeen demoon ba amewante xol moo tax yu mel nii mu yomboon pour mu am seen diggante am?
Interestingly, wax nga ko, xam naa ne Edward dina dellu ci TRRC bi comme ni nga ko waxee Monday. Comme ni ñoo wax rek, interesting times ahead ci li nga xamante ne mooy ci testimony yi nga xamante ne mu ngi ko def. Waaye Fatmata, ci soo dégloo lu Edward wax démba, Sana jaaroon na fi am lim fi wax ci diggante relationship bi ñoom seen diggante. Waaye liñ ci mun a wax rek mooy, wala ma bëgg nga ñëw ci mooy, comme Maam Jibi nu nga ko waxee, dafa mel ni óoluwante wuñ, waaye gis nañ diggante ak Edward ak Sana nu mu meloon. Initially they were very close, very friendly, waaye ñu gis ne rift commencé am bu mu tànnee Jammeh ahead of moom Sana Sabally. Waaye along the line ñu gis tamit moom bu mu tukkee, Sana demand moto bi nga xamante ne famille am bi foofu la ko bàyyi, di threaten ne moom he's gonna arrest his mom and all that. Yooyu yëpp ak li fi lim ak yeneen yi nga xamante ne wax nga ko, I saw you were following and all that. So lan nga ñu mun a indil ci li nga xamante ne Edward wax na ko démb?
Well, first of all, I would say that I am not surprised that a rift was growing among them as time went by, because that is what a military government is always like. You hardly have a military government wherein there is unity amongst themselves, because there's always that sense of insecurity. Even when you have a civilian president, he always have a sense of insecurity with regards to the defense minister, talk less of a military government having a leader within itself. Obviously, there would be a sense of security. With regards to the relationship of Sana and Edward, I am not surprised as well, because if you've been following, you know that they are the ones that came up with the original plan of, you know, attempting a coup against the state. So if it reaches a point where perhaps Sana thought that the leader might have come from between the two of them, and then Yahya Jammeh, who wasn't part of the initial plan, comes and then is selected as the leader, obviously there might have been a sense of grudge within themselves, even within Edward, if in as much as he wouldn't,
And along the line, that's what appeared to be, because that, of course, manifested itself, you
So another thing that crossed the mind of people is the fact that perhaps Edward selected Jammeh because he thought he might be easy to manipulate at the end of, as time went by, so that he too can become president. So that too is an observation that a lot of people made, which makes sense actually.
Well, interesting. Maam Jibi, just finally before we move on, ci li nga xamante ne mooy ci lañ dégg ci Edward. Léegi est-ce que mun nañ wax ne mun na am jàmfa amoon na ci seen diggante ñoom ñett? Am na ñi nga xamante ñoom ñoo koy wax, waaye am na ñuy wax tamit ne ñu ne ñaari kuy duñ mun a bokk benn mbalk. Loolu tamit beneen jàngat la, because comme Fatmata mu ngi ko waxee, ñoom yëpp ku nekk dafay gis ne man maa war a doxal affaire yi, te ñoom ñoo àndoon xeex. Waaye ci army ku leen xam dafay jafe ponkal yooyu, kon ni ñu leen ko dee waxee ci ñu ne ñu ngi ko waxee kii ku nekk jàpp sa bopp ponkal la, pour ñoom ñu boole ñu govern du doon nekk lu yomb. So obviously, lu mel ni comme da nga war a jàpp ne xëj na lu munoon na war a am wala du mënutoon ñàkk ci beneen boor.
Waaw, waaye du doon bettel comme ni ko Fatmata waxee, ndax boo xoolee ay takk der, bu fekkee sax doonoo takk der nga jiite réew, da ngay am benn moytu buy nekk sa diggante ak ñoom, ndax dafa am benn tuuma bu ñu leen di tuumal saa su nekk rek, mooy ne ñoom kakataar lañu, mun nañoo soppeeku at any moment. Kon ñooñu bu fekkee ñoomu neen seen biir, ñoom ñoo sumba yëf ba yëf yi sotti, jiite bi nekk problème. Yàlla def ñu jiital kenn, kañ jiitaloon, comme ni ko Fatmata waxee ci ndoorteef bi, bokkutoon sax ci ñi nga xam ne ñoo amoon xalaat bu nu mel.
Xalaat bi sotti, ñi jël la jiital la, ñi la jiital dañuy foog ne sax ñoom tamit liñ bëgg loolu da nga ci war a dox.
Waaw, ci foofu nag, pour quickly rek, mooy ndax foofu dafa mel ni dañ jàmfaa Sana Sabally wala dafa nekk comme like, naka laa ko mën a waxee sax, bu dul jàmfaa, comme like xëy na am Non, du tuutal ko sax.
Tuutal ko ak yu jëm.
Am na li nga xamante ne bëggoon naa ko waaye fàtte naa ko, wala ma bàyyi la nga continuer, after xëy na dinaa ci ñëwaat. Waaye because ñoom ñoo bokk xee affaire yi, dafay mel ni xëy na comme Sana, ñoom ñoo bokk affaire yi, ñu ñëw rek ñoom ñu taxawee génnee ko ci yëf yi, da nga mel ni ñu ko jàmfaa.
Ma jàpp ne ci ndoorteef bi génnee wuñu ko ci, ndax li tax mooy moom moo toppoon, moo nekkoon vice chairman bi. After Jammeh moom moo ci toppoon. Understand nga? Kon jàpp naa ne kooku amoon na cëram ci ndoorteef la. Waaye bu fekkee tamit dañ la jox sa cër, nga jàpp ne xeeb nga cër bi, yow lii nekk sa xalaat ak sa gis-gis rek mooy ki nekk ki nga xam ne mooy ndey mbili gi man la waroon a doon. Loolu tamit njuumte lay nekk ci xalaatu doomu aadama ne liñ ma jox ni xeeb naa ko, nga xalaat ne yow li ci kanam rek loolu mooy li la war te loolu nga yeeyoo. Bu fekkee da ngay doxal ak ñooñu te mu leer la ne donkaasi gi ka fa toog day xam ne fii neex na, ñi nekk sama ginnaaw yëpp bu dee ñoo ma fi teg sax man maa leen jiital. Loolu gis nañ ne boo xoolee bu dul sax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk military yi, even civilians yi sax, buñ bokkee liggéey ci dara ba nguur sotti, da ngay gis ne yu mel noonu day yomb muy am, ndax yëf yi moo demee noona. Feneen tamit am na ci li nga xam ne moo indi problème bi, bokk na ci luñ gis ci jikkoy Jammeh ba nu muy jógee ci nguuram, mooy ne saa su nekk ñu ko jegee dinay jéem a def pexe pour mu séparate leen. Bu fekkee tey Amadou ak Fatmata mii ñoom ñaar yëpp dañ ko jege, dina bëgg xamal Amadou saa su nekk luy tax Amadou di moytu Fatmata, ngir moom mu xamee ci Amadou, xamee ci Fatmata, moom mu mun a aar boppam. Loolu tamit gis nañ ne play na rôle boobu ci diggante Edward ak ki nga xam ne mooy Sana, ngir ñoom ñaar ñoo sumboon yëf yi, mu xool naka lay xaccee ki nga xam ne mooy Edward. Segam Edward amoon na wóolutef ci moom ci ndoorteef ba mu jël li nga xam ne mooy yëf yi ne nañ ko jiital, moom jàpp na ne kooku mu xacce ko ci kanamam moo gën a nekk kaaraange ci moom, mu jéem koo séparate ak ki nga xam ne moom moo nekk Sana, ndax loolu la ko wax, wan na ko ne kii su paree ci yow, ci bu paree ci man, ci yow lay jëm. Fàggandikul saa su nekk, mu ne loolu la ko doon Jammeh di gëmloo. Te boo dégloo loolu rek ak koo munta doon, da ngay ne ah, kii li mu wax mun naa sotti, ndax man mi nga xam ne maag moom ñoo sumboon lii, lii sotti ñu jiital kii pour mu am kii, su paree ci moom foog mu jéem a ñëw ci man, xool man tam naka la may fagaagalee ngir moom li mu bëgg mu sotti.